Yaatal TV ñoo dikkati tey di leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal sëñ Moustapha Mbacke Mohamed gudd fan gu ànd ak wér. Di wàccaay nag woo xamante ni tey ñu ngi fii si Taïf, di wàccaayu gàmm gi nga xam ne moom la ñuy waajal muy gàmmu Taïf, ak ndigal yi nga xam ne moom la sëñ Moustapha joxe tamit nekk suñu kanam, ñi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñi ànd ko waa ay Baye Xadim, kuréel bi nga xam ne tey ñoo ànd ak sëñ Moustapha rek, fu sëñ Moustapha bëgg, lu sëñ Moustapha bëgg ñu ngi ko ànd ak moom, lu sëñ Moustapha yëg ñu ngi ko ànd ak moom, fu sëñ Moustapha dem ñu ngi ànd ak moom. Waa Ahibahil Khadim, seenu njàmbaarte ak seen bëgg sëñ Moustapha ak seen dégg seen ndigal ak bëgg ànd ak sëñ Moustapha liggéey, ñi ànd ak moom tey fii si Taïf. Tey réunion bu mag bi nga xam ne tey ñu ngi ko ànd ak moom fii si Taïf Mbàkke. Taïf nag dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu mag la, dëkk sëñ Modou Moustapha la woon. Ginnaaw bu fa nekkee mën nañ leen a wax ne daanaka sëñ Cheikh Mbacke jaar na fa, sëñ Mbacke Soxna Lo jaar fa, tey sëñ Moustapha mi itam nekk suñu jëwriñ jaar fa. Tey ñu nekk ci réunion boo xam ne réunion bu mag la, tey ñuy waajal tey gàmm gi nga xam ne moom la ñu dëgg ma ni ñu ko daan defee at mu ne rek, di ko gàmmoo Taïf. Tey nag ñu ngi nii di ko waajal tey, nekk ci réunion bu mag bi nga xam ne fi lañ nekk di ko waajal ak yeneen xew-xew yoo xam ne ñu ngi suñ kanam. Premier bi nag mooy daanaka mën nañ leen a wax ne suba sax ci dimanche ji mooy départ bi nga xam ne moom lañ départ, war a départ jëm Xelkom ci ndigalu sëñ Moustapha Mohamed. Di leen wax nag murid yi dee leen bàyyi xel Yaatal TV, di bàyyi xel waa Ahibahil Khadim yi nga xamante ni tey lu ngeen dégg rek ne ñoo ko wax ci kër gi rek noonu la. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaanal sëñ Moustapha Mbacke Mohamed mii yàgg fi loolu te am wér, di ñaanal sëñ Moustapha Mohamed mi yàgg fi te am wér, te dara ñoru ko rek lu dul liggéeyu maamam bi, fu mu ko bëgg a yeggale rek yàlla na ko fa yeggale ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bon nag ñu ngi ñaanal sëñ Moustapha moom itam nag li nga xam ne moom la naal yi nga xam ne moom la fi naal na ko yeggale si nu mu ko bëggee rek ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax baax baax, di leen bàyyi xel Yaatal TV, di bàyyi xel waa Ahibahil Khadim bi nga xam ne tey mën nañ leen a wax ne tey ñoo fi nekk.
Bismillah. Kon damay des sama kàddu boobu rek ba si kanam ñu ñëwaat ci yeneen point, waaye point bi daal nañ ko tënk foofu, dañ ko yombal daal ñëw incha Allah. 200 000 yi wax daal moom bu ñu kenn joxe tey daal 200 000 bu ko am joxoon na ko joxe, waaye daal lañ bëgg mooy ci at mi moom feeg 12 mois loolu na ku jaayante na ko indi. Jaayante bii nag jaayante dafa bokk moom. Dañu am naa sax recouvrement moom, yéen moom daa def recouvrement jaayante, mais bii moom dañu def recouvrement jaayante moom. Moo commission finance sëñ Fall ñu daje ko jël ko dañ ko def moom. Bu jaayante daal moom dañuy dimbali ngir Yàlla rek ba loolu moom fekk at incha Allah mu daje. Di leen sant, di leen gërëm sa bu baax a baax a baax. Ñu xaar ba si kanam ñu wax yeneen point.